Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sama ndey ji rukk na réew mi. Bisu rukk na réew mi. Bisu góor rukk na réew mi. Bisu góor rukk na réew mi. Bisu góor rukk na réew mi. Xanaa borom bisu góor. Bisu def na borom bisu góor. Bisu def na ni wàññi bi moo ne. Soo ñemee maa mu ne. Bisu góor def na borom. Bisu góor def na borom.
Loo bëgg rek yàlla jàpp.
Ñu ne woon du fi am, ñu ne woon mën na ko. Lu tax ba mu amee noonu def ñii di duus, ñii di def si di yasar sa yasar pat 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 pat. Dégg ma dara.
Soo defee li la war am li la war.
Waru amal Waru amal.
Soo deful li la war danga naan duus di yàq di yasar sa yasar ba.
Nee na nam na la ba amul ci yow sago. Nee na amatul soo xasee taxaw loo wax moo ko wax.
Yow waay, soo xasee taxaw loo wax moo ko wax.
Ay dégg ma dara. Nee na soo xasee taxaw loo wax moo ko wax.
Yow waay, soo xasee taxaw loo wax moo ko wax.
Yabari jom ta amul tuuti lii la la nawe. Wax naa ko léegi, bokkul ak ñoom. Ki la xamul dafa dof, jar na yóbbu dalal xel.
Ci ngay dof dof, jar na yóbbu dalal xel.
Birum ko ma jaay sa maam alma ba yasin jaal.
Ya dafa dof, jar na yóbbu dalal xel.
Kon na moo nangu man nga jëkkal matu far bis mu rafet.
Waxal ko.
Su nu ko waxul du nu gor la ko def du gis. Amaro bi seeni soxna Batoor yàlla noppi na bu leen di sonal giir jarul la jooja fajul jooja mer bu yàgg la ankay jooja faj na jooja fii la ko fajee tey ma leen ci lu tax du ma ko wayal. Wali nee na mbëggeel fa mu neex daa sori. Nee na sa xar gi ca jëm dégg ma ni jigéen fa mu neex daa sori. Xale bu ci yàq du ko su ngalam, xale bu ci yàq du ko su ngalam. Ousmane Ka ne su ma yàkkam di woon Fatou Fadial. Sa xewar Fatma bu ay nit ci ko aljana. Omar moom bokku kaayam yow mii la bëgg.
Yow rek.
Loolu lu ci way man moom xolam lu ci way man soxnaam moom xolam lu ci way man dégg na leen lu ci way man waaye moom la bëgg lu ci way man moom dégg na leen dem tàllal yéen a matul jëkkër waaye Amar matul na jëkkër. Nee leen ñoo matul jëkkër waaye Amar matul na jëkkër. Loolu lu ci way man dégg na leen lu ci way man falewu leen lu ci way man Amar la jox xolam lu ci way man à vie, à vie moom rek ngay sëy. Wala wa dem na ko ah waxi ma ñoom nañ na tari. Xanaa Nga def ko favori, mu def la titulaire bi, takkal ko capitaine bi, doo ko nan ko del football 90 minutes ko bu sax ba yegg sëy sunu ko xasee dina sëy sëy rek ba géej gi. Yow waay, kenn du la jàngal sëy école ba sa kër yaay fa nga dalee ba siin sax kenn ci bi maram kenn du indi moo tax dangaa demoon kii sànni baal jàpp coof. Est-ce que doo mujjee sëy sëy bi? Ne ko mam rek rek ba aljana, ne ko mam rek ba aljana. Biram ko ma jaay ak ma baya sin jaay, biram ko ma jaay ak ma baya sin jaay. Tabax ya noon ya nga sotti la seen doo ci mujj bokk ngay fadali. Def nga ci gox ba bis ñëw dafa koy sëyal ba mu neex. Lan mooy problème bi? Uwe la maar. Def nga ci gox ba bis ñëw lu tax da koy sëyal lu neex sax lu ci woy moom. Lu tax tudd ko wayal lii? Yàgg ngaa dégg daali jom da bari doom du tuuroo baayam dindi tuumay ndeyam alab lébu deretu lébu. Xam nga milieu bi nga nekk kenn yebu la fi, te foofu lu lay xeebee kenn mënu la ci. Yaa ngi sa yoon ku am sa bisu bopp da lay woo ko solal ko te nii lu jaayee mu jar. Lii nga fi def doo takk ni karas karas bi ni kat doo ñu ko sax doo ji doo jàkkaaranta doo dama door. Ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Ku def dégg ku def dégg loo amal doo dégg dara. Ku def dégg bakal ma koy ji risque yegg na ko la neexal lebal Omaro mi la jël lu ko mën a waxal dara safar li mu sentir ni mu ko sentiree noonu la koy defe. Xam nga loolu ayul mbokkum yaayu waali maa ko wayoon doonu ma coon coon doonu bàyyam yaa doon du ndaanaan tal ba ca Yusufa ba bu neex ba ca Daawuda wuru Suleymaan xam-xam ba ca coon sekka mën na way ba ca Yuusu Nduur ay du fay. Moom su lay dóor ndax sëyal, su lay ngacc soxna sëyal noonu yaa ngi xaar sëyal. Xam naa ci yow moom su xam naa ci moom am na fulla sax te am na jom. Ma si sa bi dama koy dagg. Léegi nag dañoo créé ay yëf yoo xam ne ci kanam lay doon du Omar ñëwee.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.